Parce que électeur Sénégal, sénégalais bi dafa yeewu te dafa xam nan lay defee choix am. Électeur sénégalais bi dafa am ay exigences yoo xam ne moom la teg, muy ki may fal, nan laa koy fale, lan mooy programme bi mu teg ci sama kanam, ban espoir laa am bu ma ko falee pour mu indil ma ko ci sama doxalin, mu indil ma ko ci sama réew, lan la mën a soppi ci sama développement, ci wàllu yoon, ci wàllu loi, ci wàllu finance, lépp. Électeur boobu nga xam ni dafay paramétrer léegi li gën a nekk ay besoin am, mu méngale ko ak programme yi ñu ko présenté pour mu def choix am ci élection. Électeur boobu moo gisatul ku ko présenté benn programme. Léegi bu fekkee ci opposition bi, programme bi gën a yaatu dafa aju ci diw mën na, diw mënul, dafa aju ci diw moo fi sàccoon, dafa aju ci diw dema ci tàngal. Xam nga, boo seetee fan yi, buzz bi ñu jox Ousmane Sonko ci wàllu tàngal pasti bu muy macc.
Pasti bi.
Ñi féeteeg moom ci wàllu politique, bu leen neexee, parce que gisoon nañu fi beñu dugub bu Ousmane Sonko. Ñu fi waxoon ni moom la xëdde, engouement bi mu amoon. Mais loolu bu neexee ay militants bi féeteeg moom ci wàllu politique, ñu glorifié wu ci. Bu neexee kaneen mu lekk li Ousmane Sonko di lekk. Mais yow mi nga xam ni bokku Pastef, yow mi nga xam ni bokku ak Ousmane Sonko gëm-gëm, mais sa yoon nekku ci tàng Pastef, tàngal Pastef bu macc. Bu mu la intéressé parce que dafa soj te yow sojoo. Yow koy nekkal ci sa programme pour wax sénégalais yi nan la ñu mën a fexe ba ëllëg ku soj, boo gisul Valda itam gis beneen xeet boo macc ba soj boobu dañ. C'est-à-dire nga indi benn programme bu dëgg, bu taxaw, buy won nit ñi ni yow respecté nga leen. Mais mënoo jël sa discours yamale ko ci di tontu ku ma ci tàngal pasti. Da ngay gis niveau bu suufee ci wàllu programmation. Maintenant, même bu ñuy libellé ay mots sax, au lieu ñu xool ay mots yu neex ci wàllu programme, déedéet, dañuy xool nu ñu mën a jëlee le fait Ousmane Sonko di ma ci tàngal pasti, luñ ciy boole, luñ ciy boole, luñ ciy boole ci ay kàddu ak ay mots yu vulgaire, ba mujj transformé ko benn insulte bu ñu jëmale ci kaw.
Soxlawuñu loolu.
Finalement doo comprendre lan mooy problème mu ñenn ci opposition bi ak li Sénégalais yi soxla. Et toujours dama leen di wax ni vous n'avez pas de problème ak Ousmane Sonko. Non, opposition bi amuñu benn problème ak Ousmane Sonko. Mais peuple bu Sénégal la ñu amal problème. Peuple bu Sénégal maanaam mooy peuple bi nga xam dafa soxla benn opposant bu koy jox programme bu mën a dégg, mën ko paramétrer, méngatle ko ak li gën a nekk ay besoin am tey, mu xool ci programme yooyu ban moo ko ci satisfaire, ban la ci bëgg a voteel, ban lay sàkku ci ay mbokkam ñu voté loolu. Mais tey ñi ñu jàpp ni dañu nekk quatrième, cinquième, sixième position ci 41 listes yi am, mais ñooñu ñoo lay présenter ay programmes yu am solo. Par exemple, boo jëlee Tahirou Sarr, programme bu am solo lay présenter. Boo jëlee Gox yu Bees, programme bu am solo la ñuy présenter. Et pourtant ñooñu tey booy compter, da nga leen di compter après Sàmm Sa Kàddu, après Wallu, après Jàmm ak Njëriñ. Mais ñi nga foog ni tey dañu nekk ci position bu xaw a sori ci wàllu pronostic sax lay wax, ndax loolu pronostic dong la. Mais ñi nga xalaat ni ñoo nekk ci position bu sori, ñooñu tey ñooy présenter Sénégalais yi benn programme bu dal seen xel. Mais ñi nga xam ne ay politiciens pur et dur lañ, nekkiwuñu lu dul saaga Pastef bi jiite rek moo nekk seen job. Léegi nag question yi posé wu foofu mooy, def naa ci benn vidéo samedi defe naa.
Samedi.
Ma ne am na ay politique yoo xam ni doo xam kan la ñuy doxal mission, parce que li ñuy def du politique gu bëgg jiite wala ñu dénk la gestion wu réew mi. Yow ci liste député boo nekkee septième position, 17e, 27e, 37e, 47e, dérangé wu la. Position boo nekk baax na. Yow ci wàllu opposition, présenté woo Sénégalais yi benn programme bu mën a tax ñu gëm la, bu mën a tax nan ngay politiquer, bu mën a tax ñu xam yow fan nga jëm. Demandé woo Sénégalais yi maanaam ñu dénk la benn gestion. Yow mën nga coopérer ak maire bu nekk, mën nga coopérer ak député bu nekk. L'essentiel mooy Kooku na aw ci sa bannière pour am takk tel ndomba tànk pour loolu xëy na mooy jëmmal yow sa existence. Mais yow sa bopp, yow, qu'est-ce que tu cherches? Lan nga bëgg? Am na ay politique yoo xamante ni bi fii Sénégal ay ponkali leader, mënoo xam lan la ñu bëgg, mënoo xam lan la ñuy chercher, mënoo ko xam. Xamoo ba xam bëgg nañoo falu, xamoo ba xam bëgg nañoo nekk ay député, xamoo ba xam, xamoo ba xam. Moo tax ma ne leen ay missionnaire ngeen, mais pour doxal kan mission? Sénégalais bu ñu defee choix folle fi Macky Sall mi amoon obédience ak waa France. Macky Sall moom nekkatu fi tey. Kan moo noppi ci opposition bi pour doxalal Macky Sall mission am?
Surtout.
Mais comme xam nañu Sénégalais yi dañu gedd Macky Sall, kenn osewul taxaw ak Sénégalais yi ni leen Macky Sall lay doxal mission wala moom lay eggale liggéeyam. Mais xëy na da nga bëgg a déstabiliser dëkk bi ci fatt ñi jiite réew mi ba du ñu am temps bu ñu mën a gouverner. Mais Ousmane Sonko a été très clair. Bu ñu tolloo génération may xeex xeex bu mënut a xeex, jànkuwante ci ak loo mënut a jànkuwanteel, ba tey askan wi jël gestion wu réew mi teg ko ci suñu loxo, ñu war koo doxal. Boo foogee ni daanañu la bàyyi ngay def lu la neex ba dëkk bi du am jàmm wala du ñu mën a gouverner dëkk bi, yaa ngi nax sa bopp. Parce que ba mu gënee jafe lañ defoon Macky Sall face pour soppi li nekkoon ci dëkk bi. Kon loolu alerte la et dafay wane ni Ousmane Sonko comprendre na bu baax ñenn li ñuy jouer. Khalifa, man su ma duggee ci politique tey, wax dëgg Yàlla, damaa foog ni daa am lu ma bëgg a doon.
Waaye.
Mais dugg ci politique, Diomaye du am jàmm, Ousmane Sonko du am jàmm, te kenn xamul man lan laa bëgg a doon. Amul lu ma demandé au ma base politique, xëccoowuma mairie sama dëkk, xëccoowuma chef de quartier sama quartier, xëccoowuma nekk député fu mu placé baax na, xëccoowuma nekk ministre, xëccoowuma nekk DG. Kon am na leneen lu may dox.
Yaa ngi ci roche quand même.
Am na leneen lu may dox lu leerul. Moo tax nag ma ni électorat bu Sénégal nañu continuer ci exigence bi nga xam ne defoon nañu ko, muy chaque coalition na nga ñu présenter benn programme. Tey lan mooy programme mu Tekki Wàllu? C'est-à-dire lan mooy programme bu ñu teg ni moom la ñu bëgg a défendre à l'Assemblée nationale? Daanaka xamoo ko. Présenté wuñ la dara lu dul ful, benn ful. Boo demee ful bi dee ko dégg.
Waaw.
Boo demee ci seeni localité, ñu jékki-jékki drainer benn foule, perturber waa quartier ba, daaneel taabalu gerte caaf ya, tëbloo maire yi, maire yi daw dugg ci kër yi, ñu dugg ci boutique yi, ñu wane benn force ak benn doole. Loolu du dooley politique, loolu du force politique. Te gis nga léegi intimidation yi doon am ci jouru élection yooyu xewi na de. Xam nga da ci jouru élection bu musaan am, da ngay gis ay coalition wala ay parti yoo xam ne ci wàllu force day ñëw def ay démonstration, dawal seen oto yi ngand, ñëw fii ci buntu bureau de vote yi wala centre de vote yi, ngand ngandul daal di wàcc, gars yi topp la, filmer la, nga sol sa benn jesner. Yooyu xewi na de. Nit ñi léegi dañu serein, dañu am intelligence bu leen di animer, dañuy yeewu. Xoolal yow boo ñëwee di jaay affaire Zorro, ñoom dañ lay jàppe benn jeu bu ne ci téléphone di la jouer. Ñu bàyyi ba dugg ba génn, nga foog ni yow da nga am influence, ñu defal la benn vidéo bu ndaw déstabiliser la. Xale yi léegi ni technologie mel noonu la ñu mel, jamono technologie la ñu toll. Moo tax yooyu xewi na. Boo ñëwee di ngand ngandalu, gars yi dañu lay seetaan, te électeur bi xam na bu baax kan lay tànn. Mënuñoo fal ay nit mois de mars bi passé, le 25 mars, tey ñu nekk ci mois de novembre. Élection yi ñaata fan la ci des? 5 fan wala 6 fan. Le 17 la, on est le 11.
Le 17.
6 jours moo ci des. 5 jours ci sixième ba moo nekk élection yi. Ñu tànn ay nit jox leen Sénégal pour ñu gouverner Sénégal. Ñu fekk fi doxalin bu doy waar, fekk fi réew mu fënax. Waaw, léegi dañ leen di fal ba noppi ni leen bu soobee Yàlla doo leen fi noyyee, doo leen fi toogee, loo leen tabax daañu ko toj, loo leen gas daañu ko suul. Saa bu ngeen waxee ñuy yuux ba kenn du dégg li ngeen di wax. Mais loolu dafay mën a am. Imagine nga tey bu fekkoon ne Ousmane Sonko dafa nekk benn nooy booy boo xam ku jóg jaar ci kawam. Qu'est-ce qui va se passer ak les déstabilisateurs yi nga xam ñoo nekk ci Sénégal? Ñoo xam ne politique ñu mën a Njaay Xalifa xoola déstabilisation dong leen neex. Ñooñu bu leen joxee benn doole, Ousmane Sonko mel ni ku leen ragal, lu leen neex def. Mais kon dëkk bi du am élection. Kon dañuy jaxase dëkk bi. Sujet bu leen neex laal, sujet bu leen neex tudd. Ñoom ñëpp a xam ne bi fi Macky Sall nekkee, ku tegut ak Macky Sall diil ñi ma woo affronté Macky Sall ni ngi affronté Diomaye tey.
Déedéet.
Amadou Ba mii bi mu nekkee premier ministre, moom wóor na ko ne ni ñuy def Ousmane Sonko tey kenn ñi mu ko war a def, à moins que nga teg ak moom deal, mel ni ku koy saaga te saaga woo ko. Yooyu nag xew dafa xew ci politique gu Sénégal moom. Nit sama ennemi la te fekk sa fekk yaa moom ngay doxal mission moom.
Waaw, deal yooyu moom dina kalaate ji un jour.
Sénégalais lay nax.
Khalifa Teg dealu politiciens yi dana kalaate ji un jour. Di wane ni noonu Amadou Ba nga wala noonu Macky Sall nga, te ngeen nekk ay gayan di jouer lu leerul ci Sénégalais yi. Sénégalais yi ngeen di bati dina dakk. Un jour viendra, Khalifa, di nga gis li ma la wax. Xoolal, bàyyil ba enquête yi dem ba gën a feeñ, ba ñu commencé di génne ñi sàcc alalu askan wi. Di nga dégg ay non ak ay obédience yoo xam ku la ne woon ni ñii ñoo bokk ndey ak baay, doo ko mën a gëm.